Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàm ba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëkken baal bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Benn problème ngoogu pour yow. Léegi nañ dugg ci Ama mi nga tudd sànq. Nga ni dafa prouvé wane boppam, gars yi nanguwuñ koo jël. Moom tamit am na ñu nanguwul a jël.
Non, man xam nga Ama, man faalewu ma ko. Man sama bopp laa gëm. Man faalewu ma Ama Baldé. Xaw ma seen rëddu kër nu mel. Maa ngi fa gëj jëbi dëju papaay Fallaye Balde. Maa ngi koy ñaanal suuf oyof ci kawam. Maa ngi koy ñaanal bu baax Fallaye, suuf oyof ci ak ancien gloire yi fi wàcc liggéey yëpp. Xam nga man lijjantiwu ma Ama Baldé. Sama dépasse maa koy joxeel sama bopp, kenn joxeelu ma ko. Mais gis nga làmb dafa am nu muy doxee. Boo demee ba nekk ci tableau bi, say mag dañ lay may loxo. Loolu mooy doxal làmb. Yaa ngi dégg? Mais Ama man xam nga man lijjantiwu ma leen. Mais dama doon wax sama xel, ku mu jël keneen ku dul ñi mu war a bëree, yàlla nañ ko daan.
Bi mu fi jëlee Tapha Tine, bi ñu ne combat bi taxaw na, loo ci wax?
Non, dama ne mënul, dama ne yàlla na Tapha Tine fayu, parce que mënoo daan Tapha Tine. Tapha Tine sama grand la, maa ngi koy nuyu en passage. Ñoom ñëpp laa yéene jaam. Tapha Tine mën nañ ñi ci kaw Bombardier. Tapha Tine revanche boobu dafa neex. Ah, Tapha Tine Gris Bordeaux mosuñu bëri, dafa neex. Combat pour lamb dikkaat laa lay wax quoi, combat.
Kon yow li nga gis ni Reug Reug warul jël Malick Niang, noonu nga gisee ne Ama Baldé warul jël Tapha Tine.
Waaw, mënoo daan nit même pas 3 ans nga bëgg ko jëlaat ci mbër mu mel ni Tapha Tine. Na nga ko naxee woon du yombaatee noonu de. Man tey bu ma laajoon dama naan ko bu ko jël. Làmb toog xaar da cee bokk. Làmb ñu daawul toog xaar di tëñëx tëñëx yi ñëpp, tey seen làmb dafa dëgër. Làmb toog xaar da cee mën liggéey na ba ci tableau bi. Non, dafa waroon xaar. Buñ ko nangu jël na xaar. Dañuy daanante seen biir. Bombardier léegi mu bàyyi.
Mais xaar ba kañ?
Am bu defaatee année balance, Bombardier lu ko ñaataata ko dese?
Deux saisons.
Waaw, bu naree defaat déwén année balance, dina jël Ama Baldé. 100 millions du caaxaan. Bu naree defaat année balance, dina ne promoteur seetal leen ma Ama. Te boobaa sax du fa am 100 parce que day bàyyi ji luñ ko fay, day jël jéem a xool nu mu rafetalee retraite am. Voilà.
Da nga jàpp ni daal ñoom dañoo war a jël Ama ci nu mu gën a gaaw.
Rek Ama Baldé di nuyu Lac de Guiers 2, di ko bégee parce que moom gis nañ mu def geste bu rafet, jox loxo Boy Niang. Loolu nice na trop. Loolooy làmb, làmb ji loolooy làmb. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Nañ jëlante suñ biir, kenn ku ne kuy am ku ci am xaalis jël am xaalis, làmb dox, làmb gañe. Ah, Ama ñi ko war a jële ñëpp a ko xam. Du bëreeg Eumeu Sène, Gris Bordeaux moo fi ne ak daan na Tapha Tine ba pare. Gris Bordeaux moo fi ne, Modou Lo ak kan?
Bombardier.
Bombardier. Ñett ñoo fi ne.
Ñooñu ñoo ko war a jël.
Non, ñett ñoo fi ne laa la wax. Kan ku fi nekkaat?
Ñooñu ñooy ay adversaire.
Non, ñett ñoo fi ne laa wax.
Non, ban kay bu nu ma ñett ñoo fa nekk.
Limal ma keneen.
Tapha Tine ngi fi.
Tapha Tine, dama ne la Tapha Non, Lac de Guiers 2, Ama Baldé dañ ne mbokk leen boole te man nag du ma dugg ci domaine
Lac de Guiers 2 ngi fi. Baaxum kay démb jël naa ko, nee na ma force dañuy bëri.
Man basé wu ma ci waxu baaxum de. Xam nga ci waxu kan laay basé wu? Ah, ci waxu Zil Balde. Zil Balde dafa wax ma dégg, waxaat ma dégg. Laay basé wu. Abdou Baaxum nag sama grand bu baax la, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Fu ñu daje dina ma wax xalaatam, xam nga maa ngi koy bégee bu wér. Mais dama ne basé wu ma ci loolu, dama ne la li nekk ba nekk mooy Ama Baldé, gars yi dañoo war a bëreeg moom. Boy Niang dafa war a bëreeg gars yi ci kaw.
Boy Niang kan la war a bëri l'instant?
Boy Niang, bu Ama Baldé jëlee Gris Bordeaux wala Bombardier, Boy Niang Tapha Tine bëreeguñ, combat la. Boy Niang Gris Bordeaux combat la. Boy Niang Bombardier combat la, waaw.
Kon Boy Niang VIP la comme ñëpp.
Non, lamb ji amul affaire VIP. Man mi VIP la.
Ñooñu duñ say adversaire.
Dama ne duñ samay adversaire, mais VIP yaa koy def sa bopp. VIP xoola luy nekk ci yow lay doon. VIP yaa koy def sa bopp. Yaay respecté sa bopp ba benn mbër du la yeb. Yaa ngi dégg? Yaay cadre sa bopp, booy dajeeg say nawle def lu baax. Yaa ngi dégg? Fu ñu dugg ci àdduna bi nga dugg fa, fu ñu tukki nga tukki fa, ba koo ci dajal soxla woo fukki dër. Loolay VIP. Lan mooy VIP? Li fi Double Less def kenn da ko fee def te amuloon affaire VIP. Li fi Mbaye Gueye def dañ ko fee def ñoom.
Li Balla Gaye fayu Double Less fayoo ko.
Non, dëgg la, mais.
Balla Gaye fayoo ko, Mbaye Gueye fayoo ko.
Jamono. Mais jamono jooju ñoom li ñu doon fayeeku xaalis la ci woon ci ñoom. Mais VIP du dara, affaire VIP. Man ñoom ñëpp VIP lañ. Ñoom ñëpp ay VIP lañ. Ñoom ñëpp ay VIP lañ. Man mbër mu ci gëm sa bopp VIP laa lay jàppee.
Nañ ko benn benn. Ama Baldé su jëloon Gris Bordeaux, fooy teg sa xaalis?
Comme ne nga tegoon nga 10,000 fa.
Non, du ma teg ci kenn, làmb la, ku ne mën na daan sa morom, parce que Gris ku ne gis na li mujjee indi. Mujjee indi Gris du magu kenn, mais làmb maanaam làmbu jànq Fass Pikine dekkiwaat waaw.
Modou Lo, Ama Baldé, fay teg fefti?
Non, Modou ëpp soxla ñëpp, parce que Modou instant ni làmbam dafa jaxasoo, du jëlaat Balla Gaye, dafa jege bëre bi, moo Bombardier wóorul, moo Gris Bordeaux moo fi tane. Est-ce que dina jël Gris Bordeaux? Modou ren gëw ma sax mu bëre, est-ce que du def année balance noppalu waale, parce que ñaari combat daa xaw a métti.
Loolu lu ci dara, mbapat bi gën a métti, Reug Reug day bëre ay 60 combat ci année.
Loolu moom dëgg la, mais ba tey arène bokkut ak mbapat quoi. Arène mbapat di nga ñëw xam doo préparer kenn, mais làmb da ngay ñëw kenn di la préparer, mooy loolu quoi.
Modou Ama, fooy teg sa feft?
Modou Ama, non, làmb la, parce que dañoo tolloo, làmb ju neexee ngi noonu, mais du taxaw ren, loolu rek moom métti.
Du taxaw, Modou daa am adversaire.
Modou nee na buggul kay, xam nga làmb ñaara koy def. Modou nee na buggul, mais tey làmb ji mi ngi tagee ci ñoom, bu weesoo sponsor yi daw, mi ngi tagee ci gaa yi ci kaw. Ñoo téye làmb ji.
Ay waay fukk ndeysaan. Ay doomu Lamsaar, ay waay, ana waa.
Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.